Toog di la gis e waay, yërëm leen Samba, dimbali leen Samba, taxawu leen Samba ngir Yàlla. Samba mu feeñal tànk bi rek ne nii. Am na ñoo xam ne Sénégal, xam nga moom mu ngi feeñal tànk, seen tànk yi dañ ko dagg, ñaari tànk lañ dagg ak ñaari loxo, te ñooñu kenn gisu leen TikTok. Il faut ñu arrêter di wutee xaalis dans tous les côtés. Xam naa ne li may wax nii dina mer, dina ko métti, mais man je m'en tape, parce que li may wax nii, Yàlla sunu Borom laa ko seedeel. Awuma benn haine envers Samba, awma lu ma njëriñ, amalu ma ko njëriñ, mais dëgg. Gis naa benn vidéo moom en personne, Wally Ballago Seck mel na ko 2 millions. 2 millions yi anamu? Moo ko def vidéo di sant di gërëm. Attends, attends, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti.
Gars yi.
Fii, fii.
Samba Yoro mi ngi nii ak médecin yi.
Fii ba mu nekkee Maroc la.
Donc même si c'est pour le Sénégal, ñu ngi nii si clinique bi. Samba Yoro mi ngi nii toog ak médecin yi ko war a suivre. Gars yi, donc maximum de partage, ñu ngi waaj a defar devis bi. Maximum de partage, ñu ngi nii si clinique Maroc bi.
Gel bi sénégalaise la, Sista Paul la tudd, mu ngi Maroc. Moo ko jëlee woon Sénégal andi ko Maroc. Fii mu ngi hôpital, gis nañu image yi. Faj ko ba mu macha Allah, mu dellu Sénégal. Mais boo jógee Maroc nga faju, dañ lay bindal après ordonnance. Boo demee Sénégal nga koy jël chaque weer wala chaque 2 mois wala par 3 mois. Loolu boo ko jëlul dalay yàqal si lépp loo doon faju. Donc il faut mu respecter boppam, respecter feebaram, mu faju. Kuy faju talul dugg live. Kuy faju sal talul chaque 23 heures, 0 heure, 1 heure du matin nga taal live di yelawaan. Nañu wante dëgg, yërëm nañ ko trop, mais nag ndimbal na say fekk loxoy borom. Attends, may leen ma, may leen ma rek. Man après kuy commentaire, commentaire dinaa leen jëlit ngeen wax. Après man je passe. Waaye man après je passe, man après je passe. Lii ah fu mu ne nii rek, aj tànk, aj tànk, aj tànk, aj tànk, lii yëpp, lii lu ko jara wane? Mais wane ko benn yoon, mais munul tous les jours aj tànk, aj tànk. Ah, qu'on se dise la vérité. Xam nga, xaara, xaara, xam nga, parce que tamit vraiment trop c'est trop, trop c'est trop. Yéen moom seen xaalis may leen ku leen neex, sama yoon nekk si, mais dëgg tamit bu jotee dañ koy wax. Ah oui, déglu leen fii.
Maaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa
Wally Seck 2 millions la ko may, 2 millions. 2 millions yi animu 2 millions la ko Wally Seck may. Bokkulal man defaloon naa ko cagnotte 600 et quelques mille. Bokkul yeneen Sénégalais xaal pulaar defaloon nañ ko ay cagnotte. Tous ces millions là, wala da si bëgg jënd kër tabax ko si feebar bi. Déglul fii.
Rahmatulah, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Faramareen, asalaamaaleykum ñi nga xam ne yéenay bëggee Wally Seck, Wally Ballago Seck, doomu Thione Seck. Yàlla na la Yàlla fay. Man xamoon naa ni man Samba soo yëgee sama feebar di nga ci def yow, xamoon naa ko. Yaa ngi ba Tanzanie gis sama vidéo nga woo ma ne ma dina am ku fi ñëw indil ma lii. En attendant nga ma wax sax parce que da ngaa baax. Yàlla la Yàlla fay. Lii dinaa ko fajoo pour l'instant. Daal naa faju, mais dama dem ba cate. Yaa ngi nii ñëw nga dimbali ma ci lii. Du ma wax nag ñaata la, bëri na torop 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 torop. Mun na def fondement, mun na def fondement kër, mais Yàlla la Yàlla fay.
Mën na def fondement kër. Xanaa sax mu ne lii mën na ma faj ba yombal xiyaam, mën na fondement. Kon kii wóor na leen jënd na terrain, mu ngi commencé tabax. Fan la ko bëgg amee si feebaram bi? Il faut Samba nga arrêté aussi quoi, sincèrement parler. 2 millions gisuñu la nga dem si hôpital nga filmer ko dugal vidéo. Benn yoon lañ la gis nga Maroc, te du 2 millions yi fekk jóge nga Maroc ba ñëw. Sista Paul moo la yóbbu Maroc, Sénégalais ñoo la defaral cagnotte. Nga dem Maroc nga faju ji, vidéo yi ñu ngi fi, mu ngi sa TikTok. Nga ñëw Wally Ba bañ koy opéré, 2 millions bi bokku si. Ba mu jugee opération bi la ko Wally jox. Mooy Wally ba mu demee Tanzanie y a 3 mois si ginnaaw, xaw ma 2 mois si ginnaaw. Si diggante bi nee naa la am nay xaal pulaar yoo xam ne chaque ngoon dañu koy liveal, ay Mauritanien, ay xaal pulaar yi nekk France di làkk tukulóor, chaque jour mballe Samba, mballe Samba, mballe Samba. Ñooñu chaque jour ñu ngi dugal. Mais xanaa lu mu dee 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 dinañ jékki-jékki gis Samba 2 semaines, 3 semaines gisuñu ko si TikTok bi.
Oto Samba woni, ñu ne Samba mu ngi hôpital di faju. Kan moo koy coaché? Y a son grand frère wala y a son tonton wala y a son cousin moo mën a wax maladie Samba fu mu toll. Est-ce que ñu ngi hôpital Dantec, ñu ngi Principal, ñu ngi hôpital Ourossogui, wala ñu ngi Matam, wala ñu ngi fan? Mais munoo chaque jour du matin au soir Samba, Samba, mballe Samba, mballe Samba. Neɗɗo ko an wallata hoore ma. Ɗo alaa mo selli, kenn wérul, ñëpp feebar. Mais boo feebaree da ngay faju. Boo feebaree da ngay faju. Nit mënul feebar. Gars yi, Wave am na, Orange Money am na. Gars yi, jërë ngeen jëf. Mamadou Ndiaye a jaaraama, Fatou Kiné Deme a jaaraama. Moom waaw, Wave bi ñëw na, Orange Money bi ñëw na. Jërëjëf, jërëjëf. Hee, ku feebar talul ubbi gémmiñam. Ku feebar parfois sax dañ koy seet ci hôpital, docteur bi ne kii mënul am visite parce que il est malade. Il faut que ça sèche. Il faut que ça cesse. Nit fii business nu ne la ko gars yi di business quoi. Koo xam ne ñaanul Yàlla feebaram bi wér. Nit da ngay ñaan Yàlla sa feebar mu wér. Do Allah ñaw ma ummoy ma kono a yiɗaa, bëggoo sa feebar dañ ci yow quand même. Bëggul feebaram bi wér fii ba 5 ans, bëgg na mu continuer nii. Bi sabilillah, Wave am na, Orange Money am na. Bi sabilillah, Wave am na, Orange. Nit ñi ñoo bëgg nga wér, mais yow bëggoo wér. Mais buñ la cagnotte démb xaw ma Tons xaw ma barki démb cagnotte na ko 1 million, mais lu mu dee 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 si suba si rek la waroon taal live am ne jërë ngeen jëf Sénégalais, maa ngi nii hôpital Ourossogui, docteur bee ngi nii. Allo monsieur le docteur, allo monsieur le docteur, waxal. Excusez-moi. Allo monsieur le docteur, waxal ak Sénégalais yi. Samba Yero jarul ngay may ay kii. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, Samba Yero ngi nii, gis ngeen, gis ngeen, mu ngi nii di may ay kii xonk, mu ngi nii. Du gis ngeen, mu ngi mer. Li may waxate ngi nii, mu ngi mer. Bay boo nga fut. Ku feebar, est-ce que tal na connecté bay ñëw fii di mer? Parce que mu ngi xam ne Kaliphone mu ngi yàq plan am. Ñun dañu bëgg nga wér, dama nga faju ji. Jugal si caaxaan yi nga nekkee. Kan moo détaché li ma épinglé woon si yéen ñi? Kan moo ko détaché? Modérateur yi, li ma épinglé, kan moo ko détaché? Mu ngi nii di commentaire. Nit ku feebar bay naan woyaay yooyu, woy xeegam yooyu, kooku du tal téye téléphone. Ay nijaayam, ay mbokkam ñooy téye téléphone bi ko woo. I oto Samba woni, Samba kay waa hay haalde. Mu ngi nii tëdd. Hi Samba kay feere boni Samba, o moni ɗaani ko tampuɗo. Mais yow yaay téye sa téléphone, yaay dugg TikTok, yaay commentaire, yaay live, yaay jërëjëf, yaay def demande. Mais kooku feebar boobu, waaye feebar boobu am na leneen ñu ko gën a feebar waay. Nañu wante dëgg. Yërëm nañ ko ñun ñëpp, mais victimisation bi il faut ñu arrêté ko, il faut ñu bàyyi lii yàq xetu Haalpulaar la sax quoi. Ñaw semorat wala neɗɗo daña ko andi ko, c'est ça le problème aussi. Bu lay boo nga futtu, nga mer, nga dee. Man sama tap, man 5 milliards de Sénégalais saaga nañ ma ba léegi maa ngi dund. Dëgg bu ñu koy wax dañ koy wax. Yàlla moom dëgg boo koy wax, bul naree dal sa bàyyi na ko dal. Liñ lay wax ni dëgg la. Ana ñoom Yero sa turandoo, lan moo tax ba léegi teewuñ sa feebar bi ak ñeneen ak ñeneen ñu si doon téye? Parce que dañoo maar si li nga nekkee. Ah, booy live, solal tiset bu 1000 francs, nga bàyyi silettement yi di wane ay dënn. Ñëpp xam nañ ne sa tànk dafay métti, bul génne ci tànk, neel ku may dimbali dimbali ma, nga faju ji. Heure bi warul lan fekk fii ngay commentaire. Am nga 1 million barki dem ci live Tons démb samedi la. Wool docteur bi, nga dem hôpital Ourossogui wala nga jël oto nga ñëw Dakar, nga tëdd hôpital CTO, nga wax ñu docteur bi, nga passe ñu ko en direct, docteur bi ne tànk bi lii si nekk wala lii, ñu xam. Mais doo encaisser rek di condamner, di condamner, di condamner, di condamner, di condamner, bëggoo feebar bi wér. Bu ñu waxee nga mer. Looy mer? Looy mer? Di dem di yëg ay live Tons ak yu kenn xamut, ñu lay naan ay da ngay dee, da ngay waaj a dee, nga toog foofu naan Tons jërëjëf. Sénégalais yëpp di mer, yow mero, parce que moo leen bee ngi dugg. Yéen Sénégalais yéen a am jotan, yéen ñi di naan Tons ku bon la, Tons doomu, ñëpp xam nañ ne Tons doomu xaram, ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ loolu. Mais yéen ñii di mer, moom day yumbali bi merul. Tons di ko naan Samba da ngay dee. Man bu ma doon moom damay wàcc live bi.
Bu ma doon moom, damay wàcc live bi, mais gis ngeen mu toog si jumbaxu live bi, Tons ne ko: "Samba, sa bët yi da ngay dee." Moom muy kontaan si loolu, live bi di gën a yëg. Mu ne: "Tons kay, yow kay aw ma sa fay." Dafa sénégalais yi toog fee moom di dagg ay vidéo, ku si ne di def vidéo, gars yi: "Tons doomu xaraam la, Tons dëmm la, Tons jinne la." Yéen a ngi mer, mais ndayu mbill bi moom merul. Ndayu mbill bi merul. Ndayu mbill bi merul. Xam nga, nit da ngay respecter sa bopp, respecter sa yaram, xam fi ngay dugg. La mooy dem ci live boo xam ne dañ lay naan da ngay dee, xaalis bi doo ko fajoo, même boo doon am 10 millions du ko jar. Nga toog foofu: "Waaw Tons kay, jërëjëf kay, jërëjëf." Sénégalais yeewu ñoom ñëpp dagg vidéo yi: "Tons doomu xaram nga, Tons yaay mbaam, Tons yéene na kii lu bon, sama xol bee ngi dagg." Yéen ñi seen xol dagg yëpp, moom Samba Yero xolam daggul, parce que mu ngi xaar après encaissé bi, mu ngi xaar encaissé bi, mu ngi xaar encaissé bi. Won neɗɗo saɗa safro, njaha cafroyɗa. Boo feebaree, demal faju ji. Du TikTok bee lay faj. TikTok bi du hôpital, du clinique. Encaissé nga li nga encaissé, dem ci hôpital, demal tëddi hôpital, docteur yi xool la. Looy wuti Fuuta? Ku feebar lu muy wuti Fuuta? Yow ñii nekk Fuuta feebar di ñëw Dakar, yow nga nekk Dakar di dem di feebar di dem Fuuta. Ko ngesa ñu ngi daa Fuuta, loo fay wut? Yow ñii nekk Fuuta bu nu feebaree dañuy jël horaire bi ñëw Dakar pour faju ji. Yow nga nekk Dakar, gars yi kañootal la, ngay dem di tëdd ji Fuuta. Lu am Fuuta? Ban docteur moo la mën a faj Fuuta? Hôpital yi ñu ngi Dakar. Looy wut Fuuta? Da nga dem sa piliyaan tëdd, Wave di dugg, Orange Money di dugg, ngay jël di lekk ginaar, di lekk soos. Ummay ko ngondaa ko. Lii du théâtre, Samba, lii du théâtre de, lii du théâtre. Lii comédie bii ngay def nii, lii ñun comédie wunu. Wala nga wax ñi bi ban épisode la si théâtre yi. Non, vraiment, xam nga sénégalais ñoo mën ay masla. Koo si gis di ma contacter: "Kaliphone, dimbalil Samba." Maay première personne bu ko njëkk dimbali si TikTok bi, première personne. Billahi wallahi wa taala, Samba mi dem ba gisee moo ma woo ne ma defaral ko cagnotte. Ma ne ko man musuma def cagnotte. Mu ne ma dimbali ma, sama frère la. Ma ne ko may naa la, tu es mon frère Demba. Ma nangul ko Demba Guissé. Samba ñëw, ma ne ko joxeel sa numéro téléphone, mu joxe téléphone bi. Ma ne gars yi Wave bi na ko dal. Nit ñi di Wave, di Wave si benn 30 minutes. Ma ne ko ñaata nga am? Mu ne am naa fi 600 000. Ma ne ko am na ñu ne dinañ la defal Western Union, am na ñu ne dinañ la defaral MoneyGram. Kon loolu yëpp boo xoolee di nga am 1 million. Comme live bi du woon loolu, si beneen thème laa nekkoon. Na sa jàmm yàgg. Suba nag boo xëyee demal CTO, nga xool docteur bi, ñu xool, defal la rajo, xool tànk bi, parce que rajo buñ ko defee dinañ ne lii moo nekk si tànk bi. Mu ne man kay bëggoon naa dem Guinée Bissau, am na benn paa bu nekk foofu, bëggoon naa dem Kaolack, bëggoon naa dem Ndiassane. Ma ne ko loolu moo leen sonal. Guinée Bissau yeeg Casamance yi moo leen sonal. Nit bu feebaree kër docteur ngay dem, parce que ki ngay dem seeti si boppam bu feebaree kër docteur la jëm. Defu ko, defu ko, parce que xam nañ ne bu ñu feebaree dem kër docteur, rajo da ngay fay 30 000, leneen ak leneen ngay fay 50 000. Xaalis boobu di dem la ñuy bañ. Lu ñu bëgg daal ñëw si paa bi, après nga ñëw fay si benn 500. Pour lan? Lu ngeen di nay seen bopp? Feebar da ngay faju, da ngay dem kër docteur. France bi y a 60 et quelques millions d'habitants. Kan moo si mës a feebar ñu ne la demal si Jean Ndiaye ou bien Denis Mondi? Dañ leen ne va à l'hôpital. Boo demee hôpital day gis li nga feebar, ñu jox la garab nga wér. Mu neex suñu borom nag mooy tax nga wér. Nit feebar na neexut borom bi du wér, day dee. Nit feebar na neexut borom bi mu dee. Feebar signifie pas dee, wér tamit signifie pas doo dee. Wax naa ko sànq, nit mën na toog sangu ba set, solu lu rafet, dara dalu ko, mu génn di dem gaar ba jékki-jékki daanu, ñu ne malaise la amee, dee na. Ñaata yoon ngeen ko dégg? Ñaata yoon ngeen dégg ñu ne procureur sàngam dee na, dafa amee malaise, pourtant procureur bi feebarul? Ñaata yoon ngeen dégg ñu ne la milliardaire bi dafa amee malaise, pourtant feebarul? Yow nga amee sa feebar depuis weer ak weer ak weer nekk si TikTok bi, santal Yàlla. Jamono ji ñuy wax ni boo demee hôpital principal, am na ñoo xamante ni ay raccord lañ leen sañal nii pour ñuy noyyi, ñu defar leen gaz. Yow yaa ngi noyyi air pur et dur bi, yaa ngi dugg TikTok, yaa ngi mën a teg ay musique, santal Yàlla.
Faut ñu arrêter di victimiser wu, di yambar yambarlu, di nooy nooylu, di deedeelu, di sol ay silenement, di ko wañ, di ko kii. Am na ñoo xam ne seen fii lañ dagg seen lox fii si accident lañ def tey. Man sama wax du neex parce que xooluma luy neex nit. Kuy mer na mer, muy Samba, muy Kumba, muy Paate, muy Daawda, kuy mer na mer. Suis pas là pour faire plaisir à personne. Dëgg te Yàlla tax. Nit boo feebaree da ngay faju ji. Na leen Samba woon ordonnance docteur bi bind si tey la lan, ñu ngi si ban mois? Juin. Na taal live am mu won leen ordonnance démb wala barki démb wala ci mois de juin bi, du leen ko won. Mais nooy feebaree doo dem hôpital, taal sa live rek di encaisser, di encaisser, di encaisser. Na taal live am, na taal live am mu ne leen ordonnance a ngi nii, le 18 juin docteur sangam dem naa consulter, nee na war naa jënd garab, 60 000 lay jar wala 50 000, du leen ko won. Donc tout l'argent récolté là, c'est pourquoi? C'est pour se faire les poches. Demal nga faju ji bu dee nga feebar. Nit ñi mënuñu toog di la kañotal, di la ketal, yërëm la te yow yërëmoo sa bopp. Parce que kii bu ngeen gisee tey Samba mi, bu doon am na ku toog si wetam buy live, am ku toog si wetam ne gars yi ordonnance yee ngi nii, dimbali leen ñu te Yàlla tax, hôpital CTO, docteur Ndiaye bindal nañu garab pour les pieds, pour les hanches, 400 000 wala 500 000, mu ngi nii, jàppale leen ci Yàlla tax. Sénégalais ñëpp ñëw. Mais koo xam ne doo dem ci docteur, doo consulter wu, doo jënd garab, pour te faire de l'argent, ñu lay jox, ñu lay jox, ñu lay jox, après xaalis boobu nga def ko lan? Mais nit bu feebaree da ngay faju ji. Exiger leen ko loolu. Gis nga kii nee na aujourd'hui laa reçu 2 millions. Léegi exiger leen ko loolu, nee ko Samba fen lool Kaliphone, taalal sa live nga woon Sénégalais yi, nga ne leen tey la lan, tey la 29 juin, démb la samedi 28, na wane la 20 juin wala 15 juin demoon na consultation, docteur bi lii la ko bindal ordonnance. Mais Sénégal gee ñu nekk, docteur boo fa dem da lay bindal jour bi nga fa ñëw, da lay bindal ordonnance, nga war a jënd garab yi. Na leen woon garab yi, mais teg ay paracétamol ci wet bi, teg ndox ci wet bi, dugg ci live, méttitu tànk lu si am, méttitu tànk lu si andi, dugg live tons di victimiser mu la. Wante dëgg boo gisee nit naan dafa am ay tuberculose ak yeneen feebar, mais yow tànk nga wax nga, mais ku métti tànk kay da ngay jékki-jékki naan ay toog noonu toos ne la oui oui, bu ko fi wàccee, bu ko fi wàccee. Yooyu pour lan la comédie yooyu? Pour quelle raison? Loo si gagné? Non, xam nga le problème mooy man amul ku ma gën a rafet xol, amul. Mais dëgg bu jotee dañ koy wax te Yàlla tax. Nit fii yàgg na fee ñëw ne Kaliphone dama feebar, ma ne ko an sa ordonnance, mu won ma, ma xool date bi, ñu kañotal ko ne ko faju ji, mu faju ji. Nit yàgg na ñëw ne Kaliphone sama doom la ñu war a opéré, ma xool date bi, ñu ne ñaata la, ñu kanal ko mu dem. Na leen Samba woon, na leen Samba woon fu muy fajoo. Ku tëdd ji Fuuta nu muy fajoo? Ban hôpital moo nekk Fuuta buy faj nit? Ban hôpital moo nekk Fuuta buy faj nit? Il faut qu'on se respecte. Na wut cousin bu nekk ci wetam, mbala benn nijaayam bu nekk ci wetam, di ànd ak moom hôpital. Bu demee ci hôpital bi, ñu bindal ko ordonnance, xaalis bu ñu koy kañotal bi, mu jënd si garab yi, mu utiliser garab yi. Bu ñu ñëwetee di live ne jërë ngeen jëf Sénégalais yi, ordonnance Moussa Ndiaye bindaloon nañu, jënd nañ garab bu 250 000, mu ngi nii, Samba moom lay naan du matin au soir. Bu ko defee day raar sax TikTok bi kuy faju di naan ay garab lu muy taalee live. Mais chaque soir taal live, gars yi, ça me reste 10 minutes, numéro bi am na Wave, am na Orange Money, am na Wave, am na Orange Money, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, on jaaraama, on jaaraama, on jaaraama. Ba kañ? Ba l'an 2030. C'est trop. Nekkal nit, nekkal nit. Xoolal fii, xoolal lii, lii, lii.
Kay lu ma am baax na toos man kay.
Wala ñu dem 1 million, wala ñu dem 1 million.
Gisoo li ma am baax na, bala ñu dem 1 million. Mais ordonnance bi ñaata la?
Il faut aller en Europe. Si TikTok bi ngay toog, ku la yóbbu Europe? Fii ñëpp bëgg dem Europe. Ci TikTok bi nga la nit di gisee yóbbu la Europe. Tons naan nañ ko yóbbu Europe. Ku ko yóbbu Europe? Bu doon benn Marème Faye Sall la ngi fi sax yóbbu la Europe, wala benn président Macky Sall. Ku la yóbbu Europe? Sonko. Ay yow tamit, génn leen si li ngeen ne. Ah, xoolal fii.
Naan yóbbul naa la dërëm. Xaaral ma nettoyé fii parce que xam naa ne yow mii sa dee yàggul.
Ah.
Lu leer laa la wax, sa dee yàggul de.
Ah, nga toog si live, nit ne sa dee yàggul. Doo wàcc live bi ne lépp loo ma amaloon jëlal. Sa dee yàggul lañ nga toog, sénégalais di mer, mais yow yaa ngi bég parce que yaa ngi xaar encaissé bi. Man danga may jox xaalis ne ma sa dee yàggul, ma ne la jëlal lépp. Sama dee sunu borom la nekk, du si yow. Wàcc naa sa live, mais sa dee yàggul, mu toog. Il faut qu'on arrête quand même.
Naan yóbbu naa la dërëm. Xaaral ma nettoyé fii parce que xam naa ne yow mii sa dee yàggul. Lu leer laa la wax, sa dee yàggul de.
Ah.
Sa dee yàggul de.
Sa dee yàggul, est-ce que muy ree, muy ree, gisoo muy ree, looy ree? Nit ne la sa dee yàggul, est-ce que ko njalata, ko njalata kaalis pour holɗum, pour holɗum?
Naan yóbbul naa la dërëm. Xaaral ma nettoyé fii parce que xam naa ne yow mii.
Solub silettement bi pour lan la? Solub silettement bi, chaque live solub silettement. Ana t-shirt, ana sabandoor? Solub silettement pour se victimiser. Ngare mballe kam ay on jii ƴiye ƴam ɗi man tema summeeku waay comme silettement dafa xew. Solub silettement bi pour lan la? Ñun am nañu silettement, mais dañ koy teg nii. Fii xoola Samba, sama dënn bi, sa dënn bi moo gën a ngand sama dënn bi. Fii ku sum man teema summeeku. Samba, gënal si li nga ne teema summeeku ngoppee kam mi ɓooro. Ay da ngay sol sa silettement, nga jël sa tiset nga teg ci biir, nga ñëw wax ak nit ñi, mais def nii fii ñëpp yooy. Adduna bi ñu nekk, ku am yaram doo gor. Fii ñëpp yooy, gis nga ko. Ah, bone fettin ɗum way. Fii ku am yaram nekkoo gor. Adduna moom.
Naan yóbbul naa la dërëm. Xaaral ma nettoyé fii parce que xam naa ne yow mii sa dee yàggul. Lu leer laa la wax, sa dee yàggul de.
Ah.
Sa dee yàggul de. Ku la xool xam ne yaa ngi dem. Ku xool sa kanam gii, kanamu néew dëgg nga yor. Kanamu néew nga yor.
Ah.
Kanamu néew nga yor de.
Kanam néew nga yor. Aɗa jala ko jalata, aɗa fada kaalis yo naata Wave ma. Ko woni kaalis? Neɗɗo ɗo wiima yeeso ma ngo a dañi bone ka maayo. Wimo ɗo ne ɓamma ko Allah jogii ngurnam. Ƴeftu kala ko mbaɗanɗa kam, ƴeftu. A maayat. Nit ñi di mer naan kii luñ ko wax, ñun mer nanu, suñu xol tàng na. Moom xol bee ngi mu ngi ree, mu ngi bég, mu ngi kontaan.
Naan yóbbul naa la dërëm. Xaaral ma nettoyé fii parce que xam naa ne yow mii sa dee yàggul. Lu leer laa la wax, sa dee yàggul de.
Ah, est-ce que Ah, mu ngi ree.
Sa dee yàggul de. Loo xool xam ne yaa ngi dem.
Mu ngi ree.
Xool sa kanam gii, kanamu néew dëgg nga yor.
Moom mu ngi ree. Yéen sénégalais, yéen a ngi def ay vidéo naan suñu xol jeex na, suñu xol tàng na. Ah, Tons lu mu wax Samba, ñun danoo mer, danoo lu ngeen di mer. Ndayu mbilli bi merul, ngeen di mer. Man maa ngi nii meruma, parce que kiñ koy def merul. Sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Bu doon kiñ koy def dafa mer, yow nga mer. Mais kuñ koy def mu ngi bég, yow ngay mer. Xanaa yaa mën a sonal sa bopp, diis te yéen woo looy mer. Man bu doon kiñ koy def dama gis mu mer, ma mer jàppale ko mu mer. Waaye kiñ koy def merul, mu ngi ree, mu ngi toog ci jumbaxu live bi, ñu ngi koy wax muy ree di dégg. Dégg na lu ñu koy wax muy reetaan. Yow nga tëdd sa kër ngay mer ci place su jàmbur. Ah, sénégalais nag, génn leen ci li ngeen ne.
Naan yóbbul naa la dërëm. Xaaral ma nettoyé fii parce que xam naa ne yow mii sa dee yàggul. Lu leer laa la wax, sa dee yàggul de. Sa dee yàggul de. Ku la xool xam ne yaa ngi dem. Ku xool sa kanam gii, kanamu néew dëgg nga yor. Kanamu néew nga yor. Kanamu néew nga yor de. Kenn xàmmeetu la. Yoro mi ñu xamoon ak bii néew la. Bon bref, di leen wax daal, Yoro, ngeen jàppale, jox leen ko yóbbal. 78 703 36 03. Ibrahima Wade moo nekk ci kii bi. Léegi wa Yoro, dama lay dajaleel yóbbal ba pare, bu ma la joxee léegi, bu ko def, bu leen neexee nga jox la sa kii bi, nga jox leen sa numéro.
Ma jox leen sama numéro.
Non, bàyyi ma jël sama numéro, lu fi nekk ma jox la.
Waaw.
Nga xam lan laa la jox, lan lañ la jox yóbbal. Jox leen ko yóbbal. Aywa.
Jox leen ko yóbbal, jox leen ko yóbbal. Ah, Jox leen ko yóbbal. Dinaa leen jël, yéen ñiy def ay demande, dinaa leen jël. Dinaa leen jël. Cas yi ma nar a traité dafa bëri. Am na sëriñ tamit bu nekkoon si TikTok bi, tuddee boppam borom jaaro yi, ne dafa yor jaaro wërsëg, jaaro buy ubbil nit. Jàpp nañ ko Sénégal ci mbirub dorog. Mooy kii, dinaa si ñëw léegi kii. Moo tax lii moom it kaa la, dinaa ñëw. Xam ngeen namm ngeen kaa yi. Kii dinaa si ñëw deuxième partie bi léegi. Kii moo nekk si TikTok bi, tuddee boppam borom jaaro yi. Yenn sénégalais yi dof yi nekk Amérique ak Allemagne naan danoo bëgg ubbeeku, di ko yónnee xaalis, mu leen di jox ay jaaro fer rek, di leen di koy GP, ngeen di takk rek. Boobu ba léegi seen affaire di gën a tëju. Ubbeeku weesu wut nga jóge Sénégal ngeen nekk Europe, loolu rek ubbeeku la. Ngeen war a nekk nit, gëm seen bopp, dem liggéey. Mais da ngeen di jóge Sénégal am visa ñëw fii ci Europe ak Amérique ak Australie ak fu mu mënti doon, di xooliwaat di topp sëriñ Sénégal yi. Koo xamante ni bu amoon visa tey da lay fekk fi nga nekk, summeeku dem liggéey ci restaurant yi. Yow nga ne déedéet, sëriñ bi xaar mee ne ko xaalis mu defal ma jaaro ubbeeku. Moom bu mënoonu ubbeeku, ubbil na boppam, du toog si TikTok bi. Nekk leen nit. Ey man Sénégal yi, man ñii, man Sénégal kañ lay émerger? E waay, nekk leen nit ngir Yàlla bi sabilillah. Deuxième partie bi la, maa ngi ñëw si moom. Police teg na ko loxo, dorog. Sëriñ si, gis ngeen ko, trompeur yi. Sëriñ si, dig teg na ko loxo de, gis ngeen. Nekk ay jeunes war a liggéey, toog di sol ay grand boubou naan ay sëriñ lañu. Lii ya yàq Sénégal, les petits mara. Ay waay, ñun fu ñu jëm? Lii doo ko gis France, doo ko gis Espagne, doo ko gis Italie, doo ko gis Amérique, les petits mara. Sénégal daal dóor yi. Non, Sénégal daal ku xëy mu ngi wut marteau bu baax, naan le mara de VIP, le mara. Mbirub mara moo dox Sénégal. May leen ma ba tissooli ma ñëw. Ci Yàlla. Soj bi moo xaw a yënguwaat tuuti, xaar. Waaw. Dëkk bi ñëpp feebar. Hay gooto sellal. Ah, kenn xamul li la la. Bismillah, dafa tàng boole. Nguley. Ah, bismillah. Xaar ma dellu si Samba bi. Dinaa ñëwaat si sëriñ bi après. Samba bi sax du ma fa yàgg. Samba bi jarul ma fa yàgg. Xaar ma ñëw fii rek daanal fii. Xaar ma daanal si Samba bi. Après ma ñëw si kaa yi, bari na de. Bari na trop. Ok, Samba. Bañuñu la. Mais dëgg dafa neex, Yàlla moo bëgg dëgg. Te liñ la wax nii, bu dee rek sénégalais bu ànd ak xelam, dina ne Kaliphone Sall amul lu mu bañee Samba, amul lu mu la añaanee. Man milliardaire sax añaane wu ma ko. Waxuma la ak 100 francs der. Leer na. Demal nga faju ji. Bàyyil TikTok yi ngay dugg di naan bi sabilillah, luñ la jox doy na, faju ji ko ba mu jeex, nga ñëwaat gaay joxaat la. Wanal gaay yi ordonnance yi nga jënd. Dafa war a am suivi. Sénégalais yi la jox seen xaalis pour nga faju ji, defaral leen suivi. Demal hôpital Principal wala Dantec, nga dugg foofu, nga ne leen consultation laa bëgg, lii laa bëgg consulter, gars yi defaral la. Bu dee opération, bu dee 3 millions, jamono ji yor nga ko, nga faju, nga wér. Boo wéree nag, boo bëggee ubbi boutique, nga ñëwaat fii, sénégalais yi dimbali la nga ubbi ji boutique. Mais demal nga faju ji. Mais faju ji woo, faju ji woo, ku la waxul dëgg, ku la waxul lii, mu ngi lay jay. Faju ji woo, amoo temps faju ji. Parce que yow sa bopp bëggoo wér. Kaalen goonga. Neɗɗo so ñawi safroto. Temps mo jogiɗaa oɗo jogii TikTok minute fof, mballe kam, mballe kam, mballe kam, ƴeftu on temps njaha cafroyɗa, ya hôpital. Sa safraaki, ko hoore ma. Minen kam Allah no waɗi minen dañi jam. Safroyo, soko kaalis yimɓe tottima, min mi waɗanima live. A heɓi 100 e ko fawi 1000. Mi yii tout le temps haalpulareeɓe wonɓe France, wonɓe Mauritanie, Tout le temps woni les procureurs là, les machins, halpulareɓe waɗaɓe live ɓe. Ñande fof mi yiiba aɓe mbaɗa live lebbi 2, lebbi 3. Debbo goto ittinoma Sénégal, omoni Maroc, Sister Paul ko sehilam. O nawima Maroc, a safrima. Haane hoore ma vidéo ji nane TikTok ma yo yimɓe njaa ndaaroy. Sa safrima a ruttima Sénégal, a fot ƴeftude leɗɗe njara. Kono wona njaha cafroɗa, ha mbiya aɗa selli, duttoɗa Sénégal mbiya aɗa yaha e yimɓe no tuuta e koyɗe ma, puf, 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 safrani koye kongal. Puf, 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 safrani kongal. A yeehi a waɗanama radio, a waɗanama opération, ko heddi ko leɗɗe poɗɗe njarata, ɗum safra koyɗe ma, ɓandu ma feewa. So ɓandu ma feewi, ƴeftoye jorndi ndi, mbaɗa hen tufam, mbaɗa hen of, njara. So ko ɓandu gasto tan, ayi, minen fof minen pooji, ayi, wona ayi. Wonde ɗo aɗa hollira ɓandu gasɗo ɗo, wona ɗum ɗo woni neɗɗo o sellani. Ayi, wona ayi, minen keccuma, kono min ngala ɓandu. Ayi de, ayi no min poti. Wona ayi, wona tan a waɗini ɓandu ma tan a sellani. Ɗum c'est la personne, ko ƴiyel ma wayni, a wona neɗɗo ɓurtal, a wona ni. Hokku yimɓe seeɗa jam, fofto e seeɗa. Mballe min e Samba, vraiment, min mi tampi e Samba. To tonnuɗa e TikTok fof, Samba, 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 Safra. A mate an ñaware ma nde, a yiɗa kam, cella kam. Won neɗɗo annen. Ka bandam neɗɗo ko bandum, kono won neɗɗo oto hersin halpulareɓe annene. Neɗɗo so sellani kay safroto. Après wiye kam ɓandu ma wi alhamdulillahi rabbil alamin. Kono gila duuɓi 2, ko même silet ma, paquet aji 10 silet ma coɗɗa tan, nde garɗa fof sol silet ma tan. Mais attends, hol yimɓe ñawɓe nani Fuuta ɗa waɗa e bamɗi no nawe hôpital Wuro Sogi, hay joɗade ɓe mbawa. Hay joɗade ɓe mbawa. An yettu Allah aɗa wawi nadde live, yettu Allah aɗa naata.